Xool leen bëñ bi nay leer. Léegi naxekat yi dañoo bëri, ñuy taxaw di wax lu leen neex dafa bëri. Bëñ baa ngi nii, yaa ngi koy gis, yaa ngi gis bëñ bi, yaa ngi gis sell bi, mu doon lu leer ñàngoor la. Mais léegi ñu bëri dañuy jël jaan dindi bëñ bi di wax lu leen neex. Mais lii Serigne Touba ko defal sunu maam Moussa Ndiogou Ndiaye, papay Mori ak sama papa ay Seex la ñu woon. Sëñ Modou Moustapha lañ tuddee papay Mori, sama papa Serigne Touba Ndiaye. Jaan moo taxoon ñu jëlee ko Osafo, ñu jëlee ko Kër Sadaro, indi ko Eaux et Forêts, ndax benn jaan joo xamante ni daa sonaloon waa Lam-Lam 12 ku ñëw daal di daw, ndax jaan ji boo jàkkaaroog moom, dégg nga maam, bu tiflee ferñeent lay doon. Waa Inde yi ñëw fi di ko testé, mu jaaxal Inde yi ba ne ko dañ lay yóbbu Inde. Mu ne leen balaa ma ciy am ndigal de naa dem sama maam. Jamono jooju mag ñi dañoo déggoon ndigal, ndax balaa ñuy def dara te dañoo amoon kilifa, nan ko wax seen kilifa ba pare. Maam ne ko bul dem, ndax boo demee doo dellu si. Waaw, si demee moom may dégg Eaux et Forêts la newoon ak yeneen mag ñoo xamante ni maanaam doo wax loo xamante ni sunu maa ci vidéo yi rawatina ko du dëgg. Kii lépp lañ ciy def, mais nañu bàyyi dindi bëñi. Fallou Baye Diagne ngi nii, ñu ko mën ak ñu ko mënul xam nañu bëñ baa ngi nii. Fall nay leer. Waaw, léegi dama koy bàyyi.
Ba tey rek yéen a ngi fii ci Senewcom TV, ñu daal di ànd ak Baye Diagne.
Yàlla may la bakkan la nga doon la nga doon yëpp jël ñëpp jaan yolu si yolu si bangal na ma kalkal jippo coore ko jëbre ko jëbre na papa kamara yolu ko jaan yolu ko jaan yolu si jaan inshallah kana.
Ji moom nekk na ab xaw ma xam la xaw ma loo doon.
Jaan saytaane cat làmmiñ. Waaw, nekk sa ndigg ni mit waxal gaaw ñu dindi ko fi nga taxaw. Jole Sëñ Bamba ak Seera Faal.
Bala
Lay wax ni.
Waaw, ndigg lay mit ba sonal la boo sëggee sëgg tala.
Waaw, Fallou Baye Diagne akasa.
Les attrapeurs des serpents.
Waaw, dafa leer nañu nag. Yaa ngi nii de, ku la xamul dégg na la, ku la dégg it tamit xam na la.
Tigi.